Dégg ñu ne dafa jógee fale écrit bi mu newoon dem fale ñoom Ama Baldé bul fale. Mais jóge ci écrit dem ci écrit, loolu du mbër. Parce que lam ja man ak moom ñoo koy bëre. Ama Baldé dugul ci géew bi, Malaw Seras dugul ci géew bi, man ak moom ñooy dugg ci géew bi. Mbër moom da ngay gëm sa bopp rek. Waaw, boo newoon ca ginnaaw Yàlla it, buñ la waree daan dañ lay daan. Waaw.
Mais nee na ñooñu ñoo koy may doole parce que ñoom lay àndal di yëg ci nii, ñoom lay àndal di def.
Waaw, ñoo koy may doole bu suur ba léegi ñooñu nañu dugg berele ko kon. Nañu bu arbitre soufflé na ñaar taxaw ci ginnaaw. Bu nu ko mayee doole lu ma xamul it, man ak moom ñooy des ca géew ba. Ku nekk li nga mën nga fay wone de. Waaw, man gëmuma ay ci diw laa nekk yéen de, yaa ma gën a xam. Man ay champion laa nekkat, ñoom Maam Góor Diouf, Tapha Tine, ñooñu laa nekkal man. Mbaye Diouf amatul dooleem, demetul noonu, mais bopp bi ku ne xam na ne xam-xam moo si nekk. Waaw, dañuy jokkoo bu baax, man yooyu jaaxaluma.
Tiitoo ñoom Ama Baldé ak Eumeu Sène ak Boy Niang ñi jël tey Aliou Mané téye ko. 100% Pikine bi ñoom ñëpp ne dañu fas yéene ñëw dal sa kaw.
Balaa doon neex sax ñu soufflé woon maak Ama Baldé.
Déet waay Kewel.
Barke Serigne Touba.
Yow jóge nga bëre ak Ama Baldé, Ama Baldé xam nga Ama Baldé?
Seydina Mohamed xam na ne balaa doon gën a neex mu doonoon maak Ama Baldé. Nga xam ne kon man lijjantiwuma kenn.
Baaru caméra yeeg tax wala gars yi di tàccu nii ngay wax noonu noonu rek.
Non, pas gars yi sax, bul neexee gars yi ñu dégagé wu ñoom ñëpp, man ak yow ñu des fi, nga laaj ma, dinaa la wax lu gën a dul raw lii sax.
Ama Baldé loo ko ñemee ba tax nga ne bu doon yow ak moom lay ne?
Non, dama laa xamal ne la kon Aliou Mané man taxut may wax, parce que comme que nee na ci ginnaaw Ama Baldé la taxaw. Na doon maak Ama Baldé nga xool.
Nga jëlee Ama ci kanam.
Barke Serigne Saliou, lijjantiwuma Ama Baldé, ma lay wax Aliou Mané. Waaw.
Mais moom dafa wax keroog lu garaaw, Lamine a ngi nii toog.
Waaw.
Xaw man sax xaw ma saw tur, waaye moom wax na ba tudd ne diw daal laay bëreel te na xam ne ceebu armée xaw ma nan Juuf la xaw ma ceebu armée ku ko lekk dem guerre.
Non, moom nee na mooy Rigo Rago moom, ay affaire yooyu xam nga ne Aliou Mané dafa neex.
Nee na andi yu bees lay indi moom.
Yu bees.
Waaw.
Ah, naa di yu bees, man de Rigo Rago laa ko xamee woon moom.
Mais léegi soppi na ne indi yu bees lay indi. 2018 ngeen di bëre, lu bees lay indi.
Waaw, naa di lu bees, comme que moom mag la ba pare andi yu bees, man mi doon xale kon xaw ma yoon laay andi man, xanaa kon yu nu dajeegul laay andi.
Parce que moom nee na xale la, ne leen yéen magu ngeen, maanaam magu leen. Ne dafa teel a dugg ci làmb, teel a fit, te ëpp leen fit, ëpp leen doole, moo tax mu teel a siiw. Mais
Moom ban année la dugg, ban année la bi mu bërek Lagros?
Waaw.
2012 la bërek Lagros xaw ma. An man année boobu laay soog a bëre sama premier combat. Te boobu fekk na moom mu bëre bëreti. Te boobu la gëj a bëre, ba mu bërek Lagros ba léegi bërewut. Bi mu bàyyee bëre man foofu laa déparé ba léegi. Waaw.
Yéen ñaar pour seen combat taxaw yomboon na wala jafewoon?
Non, jafewul sax, parce que Aliou Mané itam da di champion, def na fi dara. Man boo gisee ma nangu koo jëlit, boo Aliou Mané ku ne xam na ne champion la te daan na fi ay champion. Yaa ngi dégg? Looloo tax ma sawar koo jël, mais bu fekkoon ne def fi dara du ma ko jël. Waaw.
Léegi Aliou champion la moo tax nga nangu koo jël.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mais man dinaa la laaj leen tey Aliou Mané ak ñëw boobu mu fas yéenee ñëw waa Pikine gépp ñu dégg kàddu bi ñu wax ne mooy contact le Boy Niang, Ama Baldé, Eumeu Sène. Est-ce que tamit Kewel loolu du lay def dara des fois?
Loolu dul ma def benn problème. Man daje na ma ak mbër bu ne, luur bu ne daje na ma ak moom. Man lijjantiwuma yooyu. Man li ma andi laa gëm. Billaay li ma andi laa gëm. Bu suur baar nag lay comprendre. Baar bi soufflé ma ak moom ay des ci géew bi. Na ko gars yi ñëw bëre la rek, loolu laa bëgg.
Combat bi jàpp nañ date bi, foo toll ci préparation?
Combat bi waa jàpp nañu date bi. Maay pare rek, gisoo maag sama gars yi nii. Tey sax da ngeen a ñëw fekk nii entraîné wu ma comme ni ngeen ñëw nii, moo tax ma ne xaaral ma tàngal yaram bi nii, def ay kii, ay réveil musculaire yooyu. Waaw.
Def ñaari séance par jour?
Non, instant yi moom deux séances rek laay def. Waaw, mais bu ma jógee Touba incha allah moom dañuy yokk cere dolli ñeex, renforcer lépp, ñëw taxaw.
Combat bi mu taxaw ba léegi deux séances nga def?
Depuis ba mu taxawee ba léegi deux séances laay def. Man du ma bàyyi entraînement, noor ak nawet laa yemale, aw ma suur bu may bàyyi. Vacances ak lépp damay entraîner tout le temps, ñoo gars yi yëpp chaque jour ñu ngi ci géej gi. Waaw, di entraîner di contact. Ñun du ñu bàyyi.
Doo leen bàyyi.
Du ñu bàyyi.
Léegi dugg nga Pikine fi mu nekk nii fas yéene bëreeg Aliou Mané.
Waaw.
Ah, léegi combat bi bu fekkente ne Yàlla dafa def defet am ci wala victoire, fan nga jëmaat biir Pikine? Bu fekkee da nga daan Aliou Mané, foo jëm biir Pikine?
Ma ay déglu sama staff bi rek. Man xam nga ne néew ma fi pour maanaam boo daanee kii tey nga jël keneen ci écrit ba. Man bu ma sañoon ma bëreeg bi écrit tey, suba ma bëreeg ñee. Waaw.
Bu ma jógee ci Aliou Mané it, Yàlla moo xam li am suba quoi, mais man maa ngi ñaan Yàlla ndam. Bu ma jógee ci moom it, damay dégluwaat samay grand rek, ñoom Bada Dione, Cheikh Diouf, waaw. Ku ñu ma ne nii rek, waaw, mu bëre ak moom.
Ci lan ngay gën a waajal, xeex bi wala bëre?
Man lépp laay pare. Man sama combat yéen, sama combat moom ñëpp xam nañu man moom boo côté goo fat rek juum nga. Waaw, côté boo ne foofu laa mo ne juum nga. Damay xeex, damay bëre. Boo ma andilee lii, ma andile lee. Chaque jour du ma bokk ak yow li ngay andi. Côté yëpp laay pare nag, waaw.
Côté, parce que dama gis ñoom waa Pikine, Malo Seras ñu andi ko contre Modou Dia, ñoom ñëpp ñu ëmb ko andi ko, mu daan Modou Dia. Te muy xale bu ndaw nekk sa morom. Tey ñu fas yéene ëmbaat Aliou Mané, fas ko yéene andi. Ci côté mystique, est-ce que yaa ngi ciy bàyyi xel bu baax?
Maa ngi sóoraale lépp, mais Pikine moom da rëy ba ëpp Bawol. Bawol dafa rëy. Xam nga bu waa Pikine yëpp mënee booloo, bu waa Pikine yëpp mënee booloo ni ñoom ñooy mbooloo, waa Bawol bu nu taxawee, waa Medina taxaw, kon xam nga ne Pikine war da mën a ëppale Bawol affaire mbooloo. Waaw, loolu la. Loolu moom du ay wax moom. Affaire mbooloo rek ak yooyu moom. Waaw, fii la sam baax.
Wàllu teen la daal làmb ji.
Wàllu teen la sax, bu ñëpp ñëwee ci ginnaaw la ñuy taxaw. Waaw.
Yéen ñaar, maanaam ñaata temps nga jàpp pour war ko bëreeg Aliou Mané, pour war ko daan? Bëgg nga combat bi yàgg wala mu gaaw?
Ah, ça dépend rek. Man des fois damay bëre combat bu yàgg, des fois damay bëre combat bu gaaw. Parce que des fois it mbër nga ñëw andi lii mu def lee, xam nga combat bi xaw a yeex. Mais man damay pare côté yëpp, damay pare mu gaaw, pare mu yeex. Damay jàpp ne yeex mën na am, gaaw mën na am. Waaw, mais damay appliquer de, waaw.
Mais Kewel, bu ñuy gis Kewel, ñu bëri dañ ne Kewel daa am fit. Kewel fan la ko fit woowu ji, maanaam fan la jëlee fit boobu?
Non, du question yooyu sax. Xam nga booy xool say gannaaw di def itam, xam nga doo mën a doon ragal quoi. Te et puis am na ñooñ bu ñu toppee sa ginnaaw, même boo ragaloon yow, bu suur baa di nga jéem a tag sa pit ñeme. Mais man dëkk ba ma juddoo, Yàlla dafa def ragal amu fa. Waaw, Touba Refane moom ragal dëkku fa moom. Waaw. Yaa ngi miti.
Mbëru Bawol yi, ñoom Tapha Tine ak ñoom Boy Bawol.
Waaw, sama relation ak mbëri Bawol yi moom, xam nga lii lépp relation mënu koo weesu, parce que ñoom ñii ñëpp gis nga leen, gars yi taxaw nii ñëpp entraîné nañu ba pare, te bu leen neexoon ñibbi, dama seq ak ñoom ñëpp jàmm. Moo tax instant yi mu toll nii dañuy toog, lu mënti xewi dañuy toog ba mu jeex. Ñoom ñëpp laa seqal jàmm, mbëri Bawol yeeg mbëri Medina yëpp, ñëpp laa amal jàmm, waaw.
Su ci mel ni Tapha Tine am na combat moom ak Yékini Junior.
Waaw, Tapha Tine am na combat moo Yékini Junior, waaw, mu ngi pare bu baax. Maam Góor Diouf affaire noonu.
Yaa ngi gis Tapha Tine?
Tapha maa ngi koy gis, waaw.
Foo leen gisante?
Ñu ngi daje daal, chaque jour ñu ngi gisee. Waaw.
Da ngeen di ànd liggéey wala?
Ah non, man daal li ma la mën a xamal mooy chaque jour ma gisanteeg moom. Waaw.
Kon kay yéenay ànd di liggéey, nangul lor.
Ah déet. Ñu ngi gisee de.
Mu ngi ànd ak ay mbokkam di liggéey.
Wax dëgg Yàlla.
Bu ànd ak say mbokk
liggéey, waaw, da ngay wax.
Xaar leen koy sama combat. Di ngeen gis 100% Bawol bu doy waar. Ama Baldé ak Boy Niang ñëpp nañu ñëw. Bawol kenn du fa des. Ñan nekk Bawol sax dama leen di wax ñu ñëw. Booloog ñu ne Dakar.
Ngeen ànd.
Waaw, ñu ànd.
Man ay grand frère am lay àndal wala ay rakkam, ay champion yu mag yu ñu mën a tudd?
Man samay mag laay àndal ak samay rak ak samay moroom.
Tuddal ma ngay àndal.
Tuddal ma ñi ngay àndal.
Benn mbay guy gee ngi nii, Bour Sine a ngi nii, Yegg si la ngi nii ak sama boy bi daaw. Waaw. Samay grand moom ñoom Mbay Diouf, ñoom Maam Góor Diouf, Tapha Tine. Waaw.
Yéen ñëpp yéen a ngi ànd.
Ñoom ñun ñëpp ay ànd def benn kii di liggéey.
Léegi ma la laajoon seen sa grand Tapha Tine am na combat moo Yékini Senior.
Waaw.
Ñu war a bëre revanche, bëre woon 2007, war a bëre waat 2018 bu si Yàlla andee.
Waaw.
Seen combat noo ko gisee?
Non, Tapha moom day liggéey instant mu toll nii combat bi day jàpp ne moom mos da bëre ak Yékini Senior sax. Waaw, parce que bu jàppee ne daanoon naa ko rek mën na koo andi problème, mais instant mu toll nii muy liggéey comme ku mos la bëre ak Yékini Senior, loolu lay liggéey pour bëre ak moom. Parce que mooy lambam quoi.
Tapha Tine bi yoon lan la war a mën a def pour daan Yékini Senior, ci bëre wala ci xeex?
Côté yëpp Tapha, côté yëpp la ko la mën a bëre ak moom. Tapha mën naa bëre, mën naa xeex. Waaw, ñu ngi koy ñaanal daal Yàlla may ko ci ndam lu set guy. Waaw.
Maam Góor Diouf tamit di seen grand, ngeen bokk écrit, moom combat mook Valdo.
Waaw.
Loolu itam.
Waaw, Maam Góor Diouf it ñu ngi koy ñaanal ndam lu set guy moom itam. Sunu grand bu baax la woon moom itam, del ñuy jàppale bu baax a baax. Waaw.
Moom mu ngi ci entraînement yi.
Waaw, muy ay yëpp a ngi entraîné fi mu ne, kenn toogatut. Mbër yi ñu doonu di mbër sax toogatuñu fi mu toll nii.
Booy Bawol ama neex.
Booy Bawol mu ngi États-Unis sax day mel ni de wala. Waaw, kooku xam naa duñ ci mën a gën a kii, il faut mu ñëw.
Ba ngeen gis.
Ba ñu gis ko, waaw. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ndam.
Mbay gi tamit am na combat.